Waaw, nun nag noo ngi fi. Wax nañ ma sax ne am na ñuy wax ne ndegam waa maire yi ñoo daan yóbbul taalibe yi, te am na taalibe bu mu dal, waa maire dañ leen war a confiner, ñoom ak maire bi. Man maa ngi confiné depuis le 14 mars. Confiné moom maa ci jiitu ñëpp. Mais li ñu war a bàyyi xel mooy taalibe boobu, su fekkee dëgg-dëgg loolu dal na ko, taalibe boobu da doon dugg ci ay kër, taalibe boobu da doon dem ci ay service, da doon dem ci ay station, da doon dem ci marché. Kon fu mu ko jëlee kenn xamu ko. Kon bu fekkee dañoo war a bàyyi xel ne nit war naa mënoon a nekk en contact ak ñoom, lanu war a bàyyi xel mooy ku ne war naa mën a fekk yow la woon wala sa kër la woon, bu dee di nga, bu dee daa nga sarxee bopp. Waaw, ki mën a taxaw ne mucc naa ci mbir moomu, maanaam doonuma ci dara, mooy koo xam ne moom waat na ni moom musta sarax taalibe, taalibe musta dugg këram. Ku dul kooku rek, ah, yow mënoo layal sa bopp ne dara daluma.